Na ko ba xamul sax na ni manipuler WhatsApp ak yu kenn xamul yooyu. Moom population yi la xam.
Est-ce que nekku Macky da leen di sagal rek? Parce que bu dee doole politique moom.
Non, du question Non. Non.
Louga, xam nga Louga.
Non.
Aminata Mbengue amatu fa dara daanaka.
Dama ni.
Waaw.
Aminata Mbengue chef de parti la, moom la Ousmane Tanor Dieng dénk parti bi ba mu fiy jógee. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñu war a yeesal nag.
Waaw, ñu war a yeesal.
Def élection ci biir parti ba.
Mu démocratique. Ñu war a yeesal. Kooku du problème am. Xëy na nit ñee tiit. Aminata Mbengue, fa mu juddoo ak fa mu yaroo yii, du politicien, jikkoy politicien yi nekkul ci moom. Moom gor la, dafa loyal, te le président Macky Sall xam na loolu. C'est pas parce que c'est ma sœur.
Aussi on peut.
Ah, bon, d'accord, Idrissa Seck.
Daa nga taxaw fii ne ku ko laal jaar sama kaw.
Ku ko laal, kooku moom ci mbedd mi ku ko laal daj ci sama kaw. Kooku man maa ko wax te tey laa ko gën a wax. Dama leen di aar, samay rakk, samay doom, kenn du leen laal.
Xaalisu Haut Conseil bi daal ak caisse noire gam yor xajoon na ci ci nit ñi, ci askan wi.
Dara. Ci nit ñi la koy jox it. Moom lu mu fa am, salaire keseem sax nit ñi la ko daan jox. To amul ay puukare yii nit ñuy def. Kër ga mu mas a dëkk fa la dëkk, fii ci Sacré-Cœur. Soo demee këram nag, ca waañoo nga koy fekk. Bokkul ak puukare yi nit ñuy jaay. Idrissa Seck mi nga wax ba nu tuddee ko mburoog soow. Xam nga yéen daal Sénégal li ngeen bëgg mooy ku jógee ci pouvoir dem opposition ngeen tàcc ko, tu es courageux, tu es guerrier nga, voilà, ngeen commencé ko invité seen plateau yi, bëgg koo def héros. Ku jógee ci opposition dem ci pouvoir, ñu ni mburoog soow. Xanaa kon ki jógee ci pouvoir dem fee ci mburoog poson lay lekk, parce que pouvoir moom soo jógee dem opposition poson ngay lekk.
Nguur gu nërmeelal askan wi kay.
Nguur gu.
Nguur gu nërmeelal askan.
Ban nguur?
Nguur gu joxul askan wi li mu soxla.
Li ngay wax Li ngay wax c'est dangereux.
Ma ne nguur gi da nga may bàyyi ma laaj. Ma ne nguur gu joxul askan wi li mu soxla, jóge ca day gën a dagan dem ca.
Waaw, mais nguur gu joxul, nguur gi nag moom mi ngi jox askan wi mu soxla. Li mu def, li mu man yëpp mi ngi koy def. Nguur gi, nguuru Macky Sall gi, Macky Sall waxuma.
Xam naa ñi seetaan ñi ngi lay ree.
Man sax waxuma nguur gi.
Ñii seetaan ak li ñuy yëg seen yaram, li ñuy yëg saa yu ñu xëyee.
Waxuma nguur gi. Dama ni Encore damay bañ nuance.
Booy wax li ñu ngi lay ree.
Waxuma nguur gi, parce que nguur gi am na ci ñoo xam ni defuñu li Macky Sall bëgg, mais Macky Sall moom yéeneem ak li muy def pour askan wi, askan wu jëm kanam rek. Ñi mu nekkal suñ ko toppoon allure bi mu nekkee, askan wi dana gën a jëm kanam, fast track bi muy wax dana am. Mais nag soo jëlee sa yëf dénkaane ko ñu ngi ko dénk, seen bopp rek la ñuy xalaat, xalaatuñu leneen. Kooku kenn mënu ci dara. Le président Macky Sall lu mu ci ban di ñaan Yàlla rek, Yàlla soppi nit ñi.
Nit ñi daal ci li ñu wane, ñi nga xam ne ñoo dugg seen xol mooy ñoom Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna ak ñoom Dame Mbodj ak xeet googu.
Ba parce que xëy na man ñi baax ak ñi bëgg lu baax ak nit ñi ak noble yi ak ñi saint d'esprit bëgguñu ñooñu. Ñi nga xam ne yàqal.
Il faut nga respecter ñi ànd ak ñoom.
Déglu rek, dama ni.
Il faut nga respecter ñi ànd ak ñoom aussi.
Dama ni ñi nga xam ne nag lu bon la ñu bëgg, yàq la ñu bëgg, taal réew mi la ñu bëgg, parce que ni ñu waroon a mel meluñu ko, wala li nit ñu baax ñi am amuñu ko, wala kër yu rafet yi amuñu ci, ñooñu ñoo sopp ñooñu pour bëgg réew mi ñu yëpp mel ni ñooñu. Soo bonee ku bon rek ngay bëgg. Ñi ngi ma limal, ñan nga may limal? Yow réew mi tàngu, yow réew mi ak ni suñu réew mi def.
Il faut que nga respecter ñi bokkul ak yow gis-gis.
Non, respecté naa ñëpp. Yow yaa respecté wul au pouvoir bi, yow yaa respecté wul pouvoir bi, yow mi bëgg a rabaisser pouvoir bi au détriment de ay ñoo xam ne dégg nga maam ban ñooñu soo leen joxoon réew mi, bon, xëy na yéen man ngeen leen a jox réew mi, jox leen réew mi.
Da nga Da nga jàpp ne Ousmane Sonko mënut a yor réew mi.
Du ngeen ci góobe gar ko. Yow du question Ousmane Sonko, bàyyi leen Ousmane Sonko, yéen a ngi koy tooñ. Ousmane Sonko, réew du question Ousmane De façon que fi Yàlla teg daal mi ngi ko yor en attendant ki koy yori nag Yàlla rek ko xam.
Kan moo war a yor réew mi?
Ki koy yori après Yàlla rek ko xam. Ki Yàlla yaakaar ni mën na koo yor mu jox ko ko. Sëriñ sépp, képp kuy xalif général, képp kuy nit koo xam ni dégg nga maam nitu Yàlla dëgg nga, ànd nga ceeg Macky Sall, sopp nga Macky Sall, Macky Sall jox na la.
Sëriñ si moom ku yor réew mi dañ lay jàppale.
Waaw, voilà.
Ngir njëriñu réew mi.
Waaw, mais am na
Loolu moom jarul ndamoo, jarul ndamoo.
Waaw, non, mais am na ci.
Njëkkee woo leen ko.
Waaw, d'accord, jarul, mais am na ci ay sëriñ su ndaw soo xam ne dégg nga maam dañuy wure.
Léegi moom buy dem, kan nga yaakaar ci sa gis-gis moom la war a xëcc ne ko kaay ma teg la nga?
Xaw ma ko de, su ma ko waxee dama.
Am nga ci péeteem?
Aw ma ci péete, aw ma ci kenn. Macky Sall daal Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko ci réew mi.
Xam naa ku mënti doon itam nga tëggal koy làmb ne far naa ci yow.
Man déggoo ma ni la ku Yàlla dogal, Yàlla na Yàlla li muy dogal sax, Yàlla sax lu baax rek lay dogal ci réew mi. Ka muy dogal nag mu yor réew mi di liggéey réew mi, su ñëwee man dama koy jàppale mu liggéey réew mi.
Parce que réew mi ñun ñëpp Waaw, damaa nangu ndogal Yàlla.
Yow Gaston, yaa bëgg lu yomb.
Damay da ngay yow nangu woo ndogal Yàlla. Yow nangu woo ndogal Yàlla. Yéen daal nekkewu leen fi loolu ku fi Yàlla teg rek ngeen sikk ko. Sikk rek yéen ku Ousmane Sonko mi ngeen di wax su ñëwoon du fi am une semaine, yéen a koy jëkk a sikk. D'ailleurs bi ko histoire bi dalee rek, ku ci ne wax ji ngeen di wax ci télévision yi, li ngeen wax ci roq beeg, su ngeen nekkee ci keppaar yi ak su ngeen toogee seen salon yi, lu ne ngeen koy jëw, moom ak du moom ak non kii dafa kii, lu ne ngeen koy yekk. Su ngeen toogee ak moom di ko jeter ay fleurs, su ngeen toogee ci télévision yi nit ñi di leen seetaan, ngeen di wax loo xam ne gëmu leen ko. Bàyyi leen yooyu, yooyu baaxul.
Entre nous, Macky Sall ci ñi ko wër, est-ce que gis nga ci ko yaatuy mbagg goo xam ni tey jii dina neex a puus pour mu dem?
Kooku Macky Sall ci xam dara ca Macky Sall est-ce que taxaw na pour que pousse ak yooyu? Bon, ki Yàlla dogal ni moo fi nekk, mais Sénégal bari na ay nit ñoo xam ni, mais ay bari na ay homme d'état. Am na ñoo xam ne xëy na xamaguñ leen sax, ñëwaguñu sax, kenn xamu leen. Bis bu jotee Yàlla dana indil koo xam ne dana mel ni Macky Sall. Kooku Yàlla rek ko xam.
Macky de ay manqué manqué moom, bis bu Yàlla sàkk ñu limal ko ko ci liggéeyam.
Kan ci?
Manqué manqué.
Waaw, naa fekk yi koy limal.
Waaw.
Naa fekk yi rek, naa fekk rek koy limal ay manqué manqué. Le Macky Sall est quitte avec sa conscience.
Kon lépp matam, lépp mat na.
Ma ne la mi ngi def lépp lu mu man, mi ngi def bay def lu mu mënul. Li ci des nag moom mbiri Yàlla la. Li ci des mbiri Yàlla la. Il faut ngeen gëm Yàlla, nangu leen, da ngeen di gëm Yàlla. Mënu leen a wax, mënu leen a dajaloo ci seen télévision yi, mënu leen a débat, mënu leen a truc ba Yàlla jële fi Macky Sall ci àppam jot.
Fi mu toll nii wéet na lool ginnaaw yi fi xew. Gis nañ ko buy wax, wax ji dafa sedd lool léegi.
Ku ko wéetal? C'est pas vrai, c'est non.
Ñu ngi négocier di.
Non, Macky Sall mënul wéet. Macky Sall liggéeyam, gis nga yi xew nii ak yi nit ñuy wax, calculé wul moom, dana xam li mu ci war a def, dana ko def. Bi mu dégloo jeunes yi, gis comportement yi, comprendre na leen, c'est normal mu comprendre leen, njabootam lanu, mi ngi wut ay solution, c'est normal, moo leen njaboote. Mais teewu ko nag mu toog di liggéeyal réew mi, di toppatoo li nga xam ne mooy réew mi.
Premier ministre da ko war a indiwaatam déet ci sa gis-gis?
Man pour man da ko war a indiwaat pour mu jàppale ko sax. Pour man da ko war a indiwaat pour mu jàppale ko, pour mu nekk ci digganteem ak ministre yi, di surveiller ministre yi nga xam ne dégg nga maam, ak directeur yi nga xam ni dégg nga maam, kenn def ci seen liggéey, kenn def ci dara. Président Macky Sall mun la nekk au four et au moulin. Il faut mu wut koo xam ni day taxaw di ko di ko coordonner.
Moo ko teg boppam aussi.
Mais da doon non, loolu question moo ko teg boppam.
Moo ko teg boppam. Bañ ndono rek moo taxoon mu def ko.
Non, non, bañ ndono.
Waaw.
Bañ ndono, ban bañ ndono? Yow kii Yàlla ñu fal ko, réew mi fal ko 58%, mu xëy suba def li mu def, ngay wax bañ ndono.
58 moom am na lu ci ruus ci li fi mujjee xew.
Dara dafa yokk li fi mujj xew kay. Ña dem ñi ngeen di tuddee mburoog soow, Idrissa Seck 20% la bon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen, ña mu àndaloon di wote ñëpp ànd dem nañu ànd ak moom, muy Madické Niang, muy Issa Sall, muy ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu woon sax, ñëpp dem ànd ak moom. Ñi ci des sax ñu bëri bëggoon nañoo dem ànd ak moom, xëy na danoo xaar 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 jotuñu.
Ñooñu ñu mu.
Wala ñu doon yaakaar dara jotuñu ko, daal di taxaw fippu.
Ñooñu ñu mu.
Bari nañ ci.
Waxoo ak Malick Gakou, j'espère.
Non, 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 Malick Gakou sama rakk la, du ma wax ci moom. Malick Gakou sama rakk la, du ma wax ci moom.
Ku doon waaj a dem.
Bari nañu, mais Malick Gakou sama rakk la.
Nga bëgg a jaxase xel yi rek xam naa.
Waaw, non, du question jaxase xel yi, bari nanu, mais danoo war a muñ wala ñu dem taxaw ba ca président Macky Sall. Lan la président lii ñun ñu nga woon fële, mais tey réew mi daal vraiment kenn mënu koo seetaan. Lii ak lii baax na, mais ku ci ne am nga sa xëy na xalaat boo xam ni soo demee ba ci président Macky Sall wax ko ko, xalaat la bu baax, président da koy déglu, ngeen ànd liggéey ko. Mais mënoo toog rek amee sa xalaat toll ci télévision, ci rajo yi, di ko sikk, di ko xalab. Loolu defalul réew. Réew mi ñun ñëpp ko bokk, su tàkkee ñun ñëppay tàkk.
Tàkk-tàkk boobu la ñuy bañ ci troisième mandat. Ndax lii fi xew.
Yéen bañu leen ko. Yéen bañu man troisième mandat Encore une fois.
Lii fi xew lii fi xew keroog. Bis bu Macky Sall sampee ndëndëm troisième mandat.
Encore. Dara du ci xew.
Boo deful ndànk.
Yàgg nañ koo wax, dara du fi xew. Su sampoon ndënd ni, waxuma la troisième mandat, mais quatrième ak cinquième yëpp lay boole woteendoo sax, dara du fi xew. Nit ñi dañuy sóob rek. Su boobaa dara du fi xew.
Li nga wax ni foo ko teg?
Parce que damaa xam Sénégal, dara lu fa xew. Yow ba ñuy génn, yow keroog da ngaa génn ak say morom, kenn dafa génn.
Génnoon, dañoo génn dal suñu kaw.
De génnu leen, da ngeen a làqatu yéen ñëpp, bàyyi da nga maam ñi nga xam ni da nga ay xale yu ndaw, ay doomi jaamur, boo ñu jaxasoog nag ay bandi di génn di taal ak di lakk, ay doomu jaamur di ci dee, yéen a leen rey.
Yéen ñu mu.
Yéen.
Xam nga waxtaan bi nag da ngay waaru.
Ah, yéen a leen rey de.
Waaw, yéen ñu mu.
Yéen ñi monté nit ñi di influencer, di wax ni lii baax na, lee baax na, yéen a rey nit ñi. Yéen la, du keneen. Presse bi dafa war a nekk fa une presse éducative, di éduquer nit ñi, di dalal nit ñi, di xelal nit ñi.
Presse bi la def li nga doon de.
Kan ci man?
Waaw.
Man Waaye Dama ni man presse bi, man li ma doon Yàlla ma ko def.
di wane say combat. di la jox kàddu ngay wax.
Man yëpp presse bi la
Kon yow amoo dara looy gërëmee presse.
Presse bi dama leen di ci lañu bokk Sénégalais, dama leen koy gërëm. Presse bi dañoo am mérite, mais presse su léegi bii moo soppeeku parce que tàng xol yee ci bari. Ay donneurs de leçons, ay chroniqueurs fabricants, ay yu kenn xamul ñoo fi bari léegi di yàq, bëgg a taal réew mi. Nit ñi duñ ko nangu. Man bañu maa dee benn yoon laay dee, du ma dee ñaari yoon. J'ai pas peur de mourir. Kenn du dee ñaari yoon.
Xam nga salfaañe réew mi weesul troisième mandat bi ngay foyee ni bu amee dara du xew.
Mais ban salfaañe? Pourquoi ñun bëgg a teg ni troisième mandat dafa jar ngeen rey doomu jàmm ci yéen ñay rey? Du ngeen ko yéen, du ngeen génn su boobaa.
Ku ko warta laaj waroo ko laaj.
Dama ni.
Ku ko warta laaj waroo ko laaj.
Yéen xam nga lu ngeen man wax. Ku ko wala waru laaj waru ko laaj. Bis boo troisième mandat ngeen yee xale yi génn leen ba pare tëju seen kër yéen, tëj seen i doom, tëj seen i jabar, yebal ay doomi jàmbur pour ñoom ñu dem taal réew mi. Yéen ñi nekk ci plateau yi wax yépp, kenn du ci génn.
Léegi ñu jeexal parce que vraiment.
Waaw, dañ jeexal fii ba suba, ñeme na la.
Wax nañ làmb, wax politique.
Waaw.
Ñu fàttali ni mës ngaa bokk fédération football, doon fa vice président, noonu la. Di nekk président ASC Ndiambour.
Waaw.
Comme sport moo la taxoon a ñëw ci émission bi. Bu ñu nee làmb ne football, ñaari sport yi gën a.
Waaw.
Yi gën a.
May gërëm waa Njàmbur bu baax, di leen encourager ñu gën a góorgóorlu, di gërëm seen président Moustapha Diop. Nga xam ne moom itam mooy maire Louga, di président du Njàmbur, moo koy gërëm, di gërëm nag waa Louga yëpp, muy ñoom Mamour Diallo, ñoom Boun Khattab Silla.
Maire Louga. La bataille de Louga sera dure hein, au local.
Benn bataille du fa am, ñun ñëpp boobaa it dañuy toog waxtaan.
Aminata Mbengue dana yóotu wala maire ba.
Non, non. Aminata Mbengue seen bàjjan Non, seen bàjjan la.
Bàyyi na maire bi.
Seen yaay la, seen bàjjan la. Ñoom ñëpp daf leen a uuf. Aminata Mbengue tedd na, lépp lu ko waroon ak Yàlla, Yàlla defal na ko ko. Aminata Mbengue du yëddkatu ndab.
Dama doon wax ci sport bi ak football bi. Ndax ci làmb ji la ñu dooree. Li nga nekkoon président ASAC Ndiambour, club Ligue 1 football Sénégal, bokkoon ci fédération bi ay jamono, xuloog ñoom Augustin Senghor, ndax foo dem xuloo fa.
Non, man ba ma xuloo ak ñooñu ba léegi sax jàmm rek laa am ak ñoom. Man déggoo li ma la wax. Même su ma xuloo ñoo ma tooñ, man du ma tooñ. Man ku ma xulool yaa ma tooñ, ndax dëgg dëgg rek lay wax nag. Fu ma toog mënuma fa wax dëgg, Yàlla ma fa Yàlla
Nekk fa président commission marketing, indi fi maillot yoo xam ni kenn xamut lu mu doon.
Non, kooku yaa ngi wax loo xamul. Man ma yooyu fekke wu ma ko sax. Man ba ma fa nekkee it, sponsor ci la dellu ci fédération. Sama sponsor yi ngay gis ci làmb ji, man nitu relationnel la. Man nit ñi xëy na Samba boo yéeg ñoo ma bañ ak di wax ci réseau yéeg di ma xas ak di nanga, mais nit ñu baax ñi Sénégal bëgg nañu.
Aliou Cissé ak système am bi indi coow ci ñaari match yi mujj ci qualification CAN bi. Ñi naan léegi vraiment doy na, na dem. Yow lu ciy sa